Xam mooy entretien bi. Tey da nga def sorte wala démb dama gis ci réseaux sociaux yi nga attaqué comme ni nga defee chaque fois di attaqué kilifa. Ki nga attaqué nag, man bu ma gisee dama xaw a sax tiit, parce que kilifa la goo xamante ni muy ministre de l'Intérieur mi nga xamante ne moo yor kaaraange réew mi. Nga wax ko ni ko tu exiges la démission de Antoine Félix Diome. Mu doon loo xamante man bu ma gisee poste bi xaw na maa jëlee kaw saa loolu nga yëkkati ay kàddu yooyu jëmale ko ci kilifa gu toll moom ministre de l'Intérieur.
Waaw, xam nga kilifa dañ ko war a wormaal, waaye fi muy toog toogoom moo tax ñuy wax kilifa, muy institution yi di kenoy réew mi. Institution yi nag kenn waru cee jeter des discrédits, kenn waru koo màbb, kenn waru koo salfaañe, ndax moo tax ñu yor am réew. Parce que bu ñuy wax état, maanaam muy càmm gi, état mooy motard bi lay romb, état mooy ministère de l'Intérieur, état mooy ministre bi, état mooy ba ñu ngi koy kii. Nag yooyu nag kenn warut a fekk kenn kuy màbbu institution yooyu. Léegi nag suñu institution yi dafa mel ni léegi ñi nga xam ne ñoo koy salfaañe ak di ci jeter des discrédits mooy ñi nga xam ne ñooy autorités yi, maanaam ñi koy kilifa yi daal, ñi nga xam ne ñoom ñoo yilif. Ne yilif nag du càgge ne da ngaa yilif rek tax nga mat kilifa, déedéet, da ngay mat kilifa. Ñi nga yilife mooy tax ñu xam ne yow kilifa nga, kilifa gu mat kilifa. Kilifa gu mat kilifa bokk na ci bu ay waxi tayam méngoo ak waxi démbam, lu mu la wax lu mel ni xarkatu xar-xarab doj lay doon. Rawatina kilifa gu mel ni jëwriñ ji gàlloo biir réew, maanaam ministère de l'Intérieur. Ministère yi souverain yëpp, rawatina ministère yëpp am solo, waaye ministère de l'Intérieur daf ci ëpp solo, ndax bu ñuy xool état sax ndax mi ngi dox dëgg-dëgg, xaj na fu ñu ko war a gën a nattee bu amee benn ministère bu ci nekk échantillon, muy ministère de l'Intérieur. Ndax ministère boobu ci la police aju, ci la sapeur pompier aju, donte ne ay militaire lañ waaye dañ ko affecté ministère de l'Intérieur. Ci la lépp lu soxal biir, maanaam li ñuy wax sécurité biir réew mi, ki gën a xam tey Macky Sall sax tey Antoine Diome moo ko gën a war a gën a xam li ci réew mi. Kooku nag su waxee nit ñëpp seen xel dafa war a dal. Kon mooy balaa wax war naa xam li muy wax, balaa jëf war naa xam li muy jëf, waruta am lenn lu mu jóg laal ko ñuy wax kii. Man nag dama naan daf il est habitué des faits, parce que taxaw na fële ca Ngor, benn xale faatu, mu ne ñu hélice machine gaal moo ko xotti. Te boobu ma xaw na xaj na moom comme ak saa Khombole la, sori na géej loolu moo tax muy wax loolu. Mais dama jàpp bu xamoon dara ci ndox, rawatina gaal, xelam fukki xelam du xalaat kooku faatu mu ne hélice moo ko faat. Ak fa hélice di nekk ci gaal, gaal dafa am lu ñuy wax machine u geen ak machine u digg. Te bu ñuy wax machine u digg bi sax ci geen gi la gën a fare. Tey fa mu nekk jan na lool ngir nit, maanaam pour mu mën a xotti nit ba faat ko mënul nekk, ndax nit ki mënut a tëdd nii ci ndox jaaxaan ba pare diig. Pour nga diig yow ci ndox, yow yaa mën a diigal sa bopp, te da ngay nuuru am jeu yooyu def ngir mu mën laa maintenir ci suuf. Kon boo deewagut amul benn benn fuñ mën a teg ku deewagut. Kon fiñ la tëral daal dina jan lool te da nga fa yàgg lool, te xam naa ne moment bi nga fa mën a def noonu pour maintenir sa bopp foofu ba gaal di la fa fekk ba di la xotti, condition yooyu réunirul woon pour loolu am.
Mais ça boobu gis nañ ko mu dugg ci gaal, bala bu nga ko mën a wooyee gaal, dem ba fi nga xamante ni fa la gaal gi suuxee. Moom gis na xam dem na ba li ñuy woowee naan reconstitution des faits, maanaam dem na ba gis fi nga xamante ni fa la gaal gi.
Mas ngaa dem géej yow? Mas ngaa nekk mool?
Man non, du ma mool.
Boo amee xarit bu nekk mool, nga laaj ko, nga wax ko lii Antoine Diome wax, danaa la mënta ne. Foofu rek laa yem pour ñu bañ a sonn foofu di wax. Man mi di wax ak yow nag, xam naa ne samay li sama baay jur, man ak kenn nit rek ñoo ci nekkul mool. Te maay sama taawu baay. Judd naa fekk maanaam xaalisu géej lañ ma ngénte ca Mbuur. Sama maam ji jigéen moo daan def bu ma génnee dox yi, bu may ñëw day def sama yaram yi seex ko pour xool ndax saf na xorom wala déet. Daf mu daan dóor ngir bañ ma nekk mool. Am ñaari doomam yi ci faatu, kenn ki doomu wu jëm fa mu jóge woon Touba.
Mu doon xale, ñu joxaale ko bi muy am beneen borom kër. Mu yóbbaale ko, yar ko comme doomam. Keneen ki ci des doomi boppam la, kiy faatu 86, keneen ki faatu 91. Psychose boobu jot soxna si moo tax bëggatul woon ku mu yar wala ku nangam ak nangam di dem géej. Man lii moo ma tàggaleeg dem géej, dañ ma mujj rawale yóbbu ma Touba. Kon li ma lay wax lu ma xam la. Te bépp nit koo xam ne xam nga dara ci géej di nga xam ne li mu wax yenul maanaa. Beneen bi nga waxati ne xale bi dee woon Kër Mbay Fall, li nga wax biñ ko xoolee mu teggi ko ak yeneen. Bu démb bi nag moom moo yanu kii bi, ndax dafa bari lu ci nekk. Xam nga man mën naa jàpp acte criminel, vol avec arraché wala comme ni ñu koy waxee, acte de vandalisme wala acte de criminel, mais acte de maanaam gi jógandoo wax terrorisme ci Sénégal ak ni mu demee nii dafa ëpp. Pour man acte terroriste mënoon na am sax ci communication bi nga xam ne moom li ñuy wax communication de crise, pour dalal xelu askan wi, pour ñu xam ne c'est sous contrôle daal, maanaam ba nga xam ne yow dootu nekk secousse am rët moo xam ne nit ñi dañuy tiit, dootuñu bëgg a jëlati biis wala foo dem di xalaat wala nangam nangam. Loolu jaru ko fi woon. Beneen bi nag man bu mbir amee yi ci nit ñi di wax yëpp di expliquer ak yooyu, man parce que bu mbir amee dama ne wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér. Safoor bi laa déglu ñaari heure yu mu joxe yu bokkut ci film, te foofu sax laay jaajëfale lenn ci presse bi, surtout presse en ligne. Yéen lañ fi dese, parce que presse traditionnelle bi dama gis ne dañu yàccaarul. Xam nga man bu amee ñaari métier yoo xam ne am naa rêve, maanaam jàppoon suñu areeraatoon bul bi ma dem jàngi école, war a mën a yàgg ci école, man avocat laay nekk. Su ma nekkul avocat, nekk journaliste. Te bu ma nekkee avocat sax dinaa jege presse bi, parce que man liberté bi leen Yàlla defal, Yàlla da leen ko may quoi. Ba tamit ci ni ñu bindoo ñun ci àdduna, mënoo presse mënu ci ñàkk bokk, moo tax ñu jox leen 80 pouvoir. Rawatina Sénégal gi, surtout Afrique ak Sénégal, particulièrement ak Sénégal ci ay maam ba nëga ni bu ñuy wax géwal, loolu mooy rek journaliste. Xam nga ñun Yàlla dogal métier yëpp dañuy wax tëgg, wax ñeeñalkat yi, maanaam ñi ñuy wax les artistes, ñeeño ñi nga xam ne law be nangam nang, kenn ku nekk mu am. Mais ñun dañ ko mujj def affaire u deret, te fekk métier la, ci métier rek la waroon a yem. Tey nag ñu ngi ko def affaire u deret. Soo doonee géwal, man fu ma la rombee, même boo ma ëppalee sax ngay xaar ma may la. Man pour man yooyu affaire u ñàkk jom la rek. Géwal rôle journaliste lay jouer ci dëkk, dafa war a def li nga xam ne mooy journaliste informé, juste et vrai, wala mu nekk historien, journaliste culturel, wala mu nekk historien, dem gëstu ji. Je n'ai rien contre comme tey laa ni mu nekkee caste, parce que loolu dem na ba bokk suñu mbatit, mooy bokk na suñu culture. Mais ñi ci bokk dañ ko war a def plus. Maanaam boo doonee géwal, yi nga war a njëkk a def mooy ni ngay war a jàngee géwal tëgg sabar, noonu nga war a jàngee mën a way, mais noonu nga war a jàngee it journalisme. Pour man géwal sa vocation première bi mu war a nekk, bu ma bokkoon ci askanu géwal, li may njëkk a def mooy rayante ba dem école, soit ma nekk journaliste, parce que man dama gëm ne géwal bu nekkee journaliste mooy gën a méngoo ak lim, parce que déjà am nga ko depuis ci loo xam ñu ngi la koy jokk jëlante, maam ñu ngi la koy transmettre ci de père à fils ba ñu yegg si fii. Te loolu doonul woon boo déggee ñu naan géwal bu reppee ci xare.
Saa ñëw na ci mbir mi nag, mais yaa ngi dugg ci.
Man nag da ngay xam ne nag.
Waaw, mais loolu dinañ si wax nag.
Non, déglu ma la boo gisee.
Waaw, mais waxal ci actualité bi rek li nga xamante ne waaw kay.
Problème.
Waaw, ok, xam nga yaa ngi wër wëraal.
May ñëw di wax ak yooyu, mais damay bëgg nit ñi, parce que démb du kërug dëkkuwaay, mais kërug delluwaay la.
Dëgg la.
Te dafa am loo xam ne utile et agréable.
Waaw, utile et agréable.
Dañ ko war di def, parce que mooy li may wax ni dama bëgg mu jariñ, parce que man dama fi nekkal mbattit mi. Avant dara li nga may wax nii.
Dinañ ci ñëw.
Gis nga bu doon ak làkk wolof bii may promouvoir ak mbattit mi, maa naa la wax ne dem ci benn média du ma ko def, kenn du ma xam. Mais bi may jàng wolof kenn fayeeku ma, bi may nekk ci mbattit mi ay kilifa ñoo ma jiital, yow xam nga ci dara.
Dëgg la.
Samay moroom yi maam ak ñeneen jiital. Moo tax fu ma amee occasion bi te mënu ma leen a yëkkati, bàyyi woon na fa émission bi jàmm sama.
Waaw, léegi ñëwal ci actualité bi nag.
Apprendre waa Ñëwaat nag ci li xew.
Je crois que moo gën a tax gars yi la seetaan.
Léegi damay wax ne yéen presse en ligne bi surtout yéen dama leen di jaajëfal, parce que am na ci ñoo xam ne seen ay laaj def nañu li nga xam ne, parce que journaliste tamit ab lu ñutukat la, maanaam caabalkat. Lu ñutukat lay tëj mooy enquêteur nga. Yow lenn rek moo la kii kee dafa dem ñu may ko mu mën ko defee ni yow nga koy defee ci beneen côté. Da ngay enquête ak yu demee noonu. Parce que question yi ñuy posé waa ji Dem bay laaj receveur bi ñaata nga am. Waa ji daal ne xaalisu ñaari journée yëpp, jékki-jékki ne 30 millions. Ba mu yàgg 30 mille.
30 millions. Nga xam nga bu nee 30 millions dafa xaw a juum quoi, loolu moom mën nañ ko nangu moom.
Même 30 mille yi bu dee 2 fan sax yanuwul maanaam war na ko ëpp.
Mais kuy tata chaque jour ngay liggéey ci journée, war nga am lépp loolu wala.
Moo tax ma ne la war na ko ëpp. Nee na liggéeyu 2 fan. Yow dafa mel ni yow da nga dégluwut waa ji. Yow sa mbokk journaliste boobu, kooku waroon naa ko xam de. Wax dëgg Yàlla am jaajëfal ko. Parce que man li ma soxla, kooku moom ko jox. Seeda mu ne ko 30 000 2 fan, daal jékki-jékki génne ay 1000 francs yu ñu lakk. Maanaam affaire bi yaa andi sous roche. Maanaam am na lees waxut. Am na loo xam ne lees waxut. Xam nga tubaab day wax naan ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Et les mots pour le dire arriva aisément.
Est-ce que
Muy chauffeur bi di receveur bi, amul kenn ku ci waxee avec aise. Su ñuy wax aise nag mooy nit ki li mu xam fekke ko di ko wax.
Mais ça chauffeur la moo ko war a jaral muy wax lu dul dëgg?
Non, xam nga
ci loo xamante ni client yi fekkee dañ ko.
Man Sénégal bi
Ministre baa ngi taxaw, la moo ko jaral muy fen?
Sénégal gi la ñu wuti benn xale bu jigéen, mu jël kilifa ne da ko yàkkataan, xoqatal ko, yor ñaari fetal di tiire fii, di tiire ci kaw, di tiire ci suuf. Xam nga loolu mënta nekk. Te ne pourtant loolu la ñu topp ba yóbbu enquête boobu. Te pourtant gendarmerie teeloon naa wax ne lii sérieux wut, baaxut, enquête bi kii li ngay wax gaw ma ko amut. Ka ko waxoon muy capitaine bi déggaluñ ko ba yóbbu ko ci procureur, procureur jàll ba mu dem ci juge d'instruction, ba kooku mujj koo jàllale chambre criminelle bañ taxaw àtte ko ci. Doog a wax ndaw si ne ko da ngay fen, yàkkataanuñ la, violé wuñ la. Daal dina buñ demee mënuñu koo ñàkk a topp, nañ ko toppee corruption de la jeunesse. Sénégal gi la xamee xewee li indi loolu ba nit mën a taxaw ñu dem wuti ab faux témoignage ku ñuy wax xaw ma nan ngom, muy taxaw naan kii na fa Ndeye Khady Ndiaye, xam nga ko, mu ne na jóg ndax ma xam ko, xool ko ne ko mosuma gis. Sénégal gi la xewe nga sa kanam sama kanam. Témoins yi ñi fi waxoon ay vidéo buñ génnee li ñu yor nangam nangam, fan la mujj? La waroon loolu laay indiwaat ne moo mën a waral lii. Xam nga tey.
Kon lii ay caaxaan la quoi.
Ah, man de moom laa ko teg, ay sarabia de laa ko teg, wax dëgg Yàlla am, parce que su ma dégloo sëfoor bi li mu wax ci ñaari date yi mu ñaari heures yi mu joxe lenn la, mais ni mu leen décrire ne noonu la ñooñu mel, jékki-jékki ne juróom-ñaari nit saaga ko ndey, muy taxaw naan lii tijji bunt bi di may client bi ñu saaga la ndey. Xam nga client buy wàcc jàkkaarloog benn menace, flamme bi taxaw, kooku taxaw, client boobu la biy njëkk a defaat dawaat dugg ci oto bi lay def, parce que wàcc gi moom lu ko wax ne ko moom la, moom lañ doon xaar. Dafa am
Mais nag saa boo tiitee nag, xam nga réflexe bi ñëw sa xel.
Tiit laay waxee ak yow nag, man mii di wax ak yow, tiit googu laay wax, tiit gi.
Waaw, mais xam nga da ngeen di wàcc duggaat, moo tax ma lay wax quoi.
Non, moom laa lay wax, tiit moo war a tax bi nga wàccee da ngay duggaat.
Duggaat ci danger bi.
Bien sûr, déedéet.
Ah, oto baa ngi tàkk di.
Déedéet, boobu oto bi tàkkagul. Nee naa bi may wàccee client bi la waa ji yor flamme bi. Wala dégluwoo waa ji li muy wax dëgg-dëgg, sëñ boobu Jóob, kiy wàcc gis ku yor flamme bi day tiit duggaat. Lii xew doo ko xew. Nee na kooku wàcc, nee na mu sànni ko ci foofu, affaire ba daal di kii. Gars yi sànni flamme bi mu tegee ci foofu ba pare ñu dugg di laaj gars yi seen xaalis. Léegi nag lenn am na, mooy ñooñu mënuñu nekk terroriste. Terroriste day dàq terroriste, maanaam du dajale ay xaalis ak yu demee noonu, parce que terroriste tey mu ngi mel ni ñoo xam dañuy teg benn cause, comme tey ñu nekk ay di xeex pour islamiste wala xeex wala nangam. Nañ jàppee ne waa Pastef yi ñu ko bëgg giiñ, ñooñu bu doon ñoom tey mu doon Pastef ngay giiñ affaire Sonko wala yu demee noonu, koo xam ne yow bi ngay kii bu nit ki bëggee 300 et quelques millions yaa ko nattal, amul benn parti politique bu ñu ko mas a nattal loolu. Seen bracelet yi 400 bracelet lañ jaay 400 millions, loolu duy caaxaan. Ñooñu wutuñu xaalis. Kon ñooñu bu amee benn cause bu am, ñooñu mën nañoo déclencher lii. Mais li ñu wane démb mooy ay nit ñuy agressé, ay nit ñuy rëmbaxloo ci benn affaire di agressé. Même bu dee loolu moo waral li ñuy woote, moo tax ñu ñëw, booy traité cas bi en tant que ministère de l'Intérieur, da ngay lucide, jël mbir mi ni mu tudd nga jox ko. Bu doon loolu dafa am. Léegi nag man su ma demee ba xam ne li sëfoor bi wax dèjà, man xam naa ne yanuwul maanaam, même bu fekkee ne dafa tiit muy wax wala nangama nangam, su ma leen demee ba soupçonné rek, ah, ba nga xam ne sama xel fii nag, gis nañ fi nag ay nervi yu ñëw ànd ak ñu gis leen ci wetu police, ñu jege leen, ñu taxaw wax ko, police génne di ñu war ne nervi yooyu ci Manifestants yi la ñu bokk te alors que manifestants yi bu amee ñu dee ci lañ leen rey, su amee fu ñu leen gis fala. Il a fallu que France 24 taxaw ñu di ko teg di ñu moquer ak yeneen seen ak yu demee noonu ba tëj seen gémmiñ. Foofu laay waxee ak yow ci ne la kilifa li tax mu mat kilifa, li nga jiite nga ñoŋal ko ba nga xam ne lu ñu waxati dëgg la ñuy wax. Amul woon lu police daan def di déclaration te buñ paree duñ ko gëm, nit ñëpp a koy gëmandoo. Amul woon loo xam ne médecin assermenté bu ko waxee daj kenn du ko dindi, nit ñi dañ koy gëm.
Mais ça, ministre de l'Intérieur, ban intérêt la am di wax loo, di wax Sénégal loo xam te nekkul ki nekkul dëgg?
Du mi ngi wax ne ba may wax 2021 naan terroriste am, tey nit ñaa ngi tiiree ci kaw. Moom la mu daan wax loolu la bëgg nit ñi gëm. Xam nga ministère de l'Intérieur biir réew mi ngay teg, li nga war a def mooy bu psychose amee ci dëkk bi nga fexe ba mooy am rët ci wolof rët. Rët moom mu dañ, loolu nga ñu war a teggil. Léegi ministère de l'Intérieur boo xam ne li muy liggéey mooy pour Sénégalais yi xam, même bu fekkee terroriste dafa am de. Pour Sénégalais yi nangu ne terroriste dafa am. Man Voilà, foofu laay waxee.
Gëmloo ko nit ñi quoi.
Te man li ma gis du acte de terroriste bu doon gis nga Sénégal moom nag am na lu mu réussir, mooy def na réunir na condition yëpp. Sénégal fi ñu toll nii réunir na condition yëpp pour ay nit nekk terroriste, parce que ku fekk benn parti politique normalement constitué di jébbale bilan annuellement, nit ñi gëm ko ba ay nit sax a ngi tiit, ba ay yenn sëriñ yi commencé fiir sax, defe ne dafa am waa ji léegi def leen di tendance parce que ci tarixa, parce que ni gars yi gëmee di fekk na. Gis nga, xam nga dama ko doon wax sama boy passif, mën naa leen.